Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Doore yi ne xibaar ak li jotale kii di Mamadou Faye ak corom bile nga xamante ni nag moom mooy wéy ci turu FCC. Gannaaw ba mu ko xamante ak moom ci internet, moom ngor si di Mamadou Faye nag la mu bëggoon du leen lu dul rek sekk ay rapport sexuel ak copinam bile, waaye kookee dañu ko mukk du ca dal. Moom mi di Mamadou Faye nag ni loolee moom du ko mën a dégg. Ci noonee kon ci la daal di dóor ki di Fanta Cissé dóor yu méttee métti, yamu ca daf ko séquestré ba noppi jël ab téléphone portable am. Bu ñu dellusee ci yëf yi ni mu demee, ni ko journal bi di L'Observateur nettalee, ci septembre bi ñu weesu, moom mi lee di Mamadou Faye nag dëkk foofee ca diwaanu Mbour, ci la xamante xale bu jigéen bii di F Cissé ci internet. Noonee nag ba ñu demee ba miinante, xale bu jigéen bi daal di koy seet si. Ba ñu nekkee seenub néeg nag, passé seen temps bu neex, lekk seenuk lekk, toog di waxtaan. Ba ñu jékki saayee ba guddi di bëgg a jot, moom mi lee di Mamadou Faye nag ci la xamal kon copinam bi le di F Cissé désir bi mu am, muy maanaam Sekk ak moom. Ci la ko Fanta Cissé daal di repoussé, ni ko loolee moom du fi amee. Loolee nag merloo ko ba mu futtu, moom ancien militaire bi, ndax nee na kon ki nga xamante ne moom mooy corom bi di F Cissé njëkkoon naa sëy te jamono ji de célibataire la, am na ñaari doom. Lan moo ko teree kon muy Sekk ak moom? Ba noppi nag lépp loo xamante ni rek mës na ko am ci ay soxla, muy wàllub koppar, daf ko daan fajal ba mu mat sëkk. Noonee nag lañu xuloo xuloo bu metti ñoom ñaar, ba moom Mamadou Faye duma yu metti moom la dóor kii di Fanta Cissé, ba noppi nag daal di koy tëj ca biir këram googule ngir moom ndaw si le di Fanta bañ cee génn. Am na sax ay voisins yu ca doon jéem a intervenir, waaye nag teewul moom mi di Mamadou ne du bàyyi. Dama bëggoon nag ni par la force dafay Sekk ak kii de di F Cissé. Moom ndaw si le nag na mu def ba rëcc du lenn lu dul ba mu toogee ba benn instant, Mamadou daal di génn, mu daal di woo chauffeur clando bi ko indi woon foofee ca kër ga ngir mu ñëw xettali ko. Moom ko yégee nag, moom lee di Mamadou dafa jël téléphone xale bu jigéen bi di FCC daal di koy confisqué. Ba noppi nag li nga xamante ne moom mooy ab convocation am ba ko gendarmerie jox, dafa lànkoon sax ni du dem wuyu ji, doon jéem a bañ bañ lu ca kanamu baar tribunal de grande instance bu Mbour. Nag moom Ngor Sile nga xamante ne ñu ngi koy toppee attentat à la pudeur, séquestration ak violence, li ñu teg si ak ndoddam yooyu yëpp daf ko daal di weddi ba mu set. La mu xamal juge ba mooy kii di F Cissé mësu koo dóor, waxuma la ak muy sàcc téléphone am. Nee na kon ndaw sile di Fanta Cissé moo nëbb téléphone am ci boppam ci lal ba ngir takkal ko laata moo sàcc sax ab xaalisam. Moom mi le di Mamadou Faye nag la ko jotaleek corom bi le di F Cissé, seenu pa àtte dañ ko dàkkandi ba 8 novembre bi ñu dëgmal. Beneen àtte bu ñuy waxtaanee moom mooy mbirum dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr, muy lu ñu tuddee affaire Sweet Beauté, nekk salon de massage boobule nga xamante ni moom Adji Sarr fa la doon liggéeyee, ay te accusé ni Ousmane Sonko daf ko daal di sàkku ay yoon yoon, ba noppi nag di ko menacé de mort. Fi mu ne nii nag ab audition wam moom Ousmane Sonko, mu mel ni daal di nañ koy jàpp niki 3 novembre bi ñu dëgmal. Ki nga xamante ne nag moom moo di kenn ci ay avocat am di maître Bamba Cissé xamle na ni kon moom maire Ziguinchor bi li, su fekkente ne amul benn changement, seen client fas yéene nañ ko déglu niki 3 novembre bi de. Doyen des juges moom moo ko fas yéene auditionné jëmale kon ci boobu lépp dossier. Lii nag yëkkati woon nañ ko niki fan yi yëpp, muy xibaar bu doon agité wu gannaaw kon benn message bu fuité wu di wax ci audition ku ñu duppee Oscar Sierra. Ba tax na kon ñii di waa groupement mobile d'intervention ñu leen doon wax ñu waajal ngir rejoindre nag seeni ay position. Ak lu ci mën ci am ba des, moom mi leen di maître Bamba Cissé ak yeneen di avocat yi Ousmane Sonko, am na loo xamante ne ñu ngi koy sàkku ci doyen des juges bi, mooy témoin yi lee di Mbaye Niass, ñu koy wax MC Niass, Mamadou Mamour Diallo mi nga xamante ni am na ay audio yu fuité woon jëm ci moom, ak ndaw si de di Adji Sarr ak ku ñuy wax madame Tall nga xamante ni jotoon na héberger ndaw si de di Adji Sarr, ngir nag nu déglu leen ñoom ñooñu lee ci boobu lépp dossier. Leneen lu ñuy waxtaanee mooy foofee ca poste gendarmerie bu Tivaouane Peulh. Ñoom ñi leen nag jamono ji dañuy yeewoo mooy kenn ci seen ay élément moom la ñu fekk mu daal di xaru niki àjjuma ji.
Buñ sukkandikoo ci journal bi de Les Échos, moom mi mi ngi doon wuyoo ci turu Iber Faye, dëkkoon nag ci quartier Sopp Nabi bu Tivaouane Peulh. Moom mi célibataire la, jotuta woon a am tout tànk itam. Moom képp moo dëkkoon ci benn appartement bu mu loué woon. Gendarme bi leen nag, laata mu xaru, am na yenn indice yoo xamante ni bàyyil na ko fii, wàccal ko benn cousinam bu waroon a ñëw seetsi ko. Journal bi di xam ne ni daf ko woo téléphone ni ko nag na ñëw appartement wam, indiqué ko néeg bu mu nekk. Su ko defee nag mu ñëw fekk ko fa, daal dina ko fay bàyyil benn lettre. Moom ndaw si de nag yëgul woon dara ci li xew. Bu mu egsee ca bërëb ya kon ca la daal di yam ca jéeya jë muy néew kii di Iber Faye, mu nekkoon nag daal di pendre boppam ak benn corde bu mu takkoon. Ci noonu ci la yuuxu woote wàllu. Gannaaw ga nag ci la ubbi tiroir ba, daal di fay gis benn lettre boo xamante ne nag cousin wam bi moom moo ko bind, daal di ko fi bàyyi. Journal bi di xam ne nag moom gendarme bi la di Iber Faye bokk na ci li yokk tax mu xaru ñàkk li di yaakaar, maanaam désespoir, ndax dafa am benn feebar bu metti boo xamante ne moom la doon dundaaleel. Boobu la feebar nag daf ko doon obligé chaque jour muy jël ay garab ngir mën a taxaw, mën a nekk nit. Loolee kon moo waral mu daal di choisir xaru ngir mën a noppal boppam. Ñu wax ci leneen ci li xibaar gën a fës ci internet bi, jëm ci dossier bi nga xamante ni kon moo doxoon ci diggante kii di Modou Gningue ak soxnaam si li di F Thioune ak gorom, maanaam yaayu soxnaam di wéccu turu Awa Bey, foofee ca diwaanu Mbàkke. Ci fàttali nag, moom Modou Gningue mile dafa takkoon soxna si lee, daal di koy may may gu njëkk gu toll ci 800 000 ak lu teg. Waaye nag ba dara desul lu dul mu daal di jël soxnaam si lee, moom xale bu jigéen bii di F Thioune dafa lànk ni ko mukk, loolee du ca dal, du mën a sekk ak moom mi di Modou Gningue. Noppi nag tegal ko ci ni bugguma la. Moom mi di Modou nag ni loolee du ko mën a wanaasu benn yoon, waral mu demoon porter leen plainte, moom ak yaayu xale bu jigéen bi, ngir nag ñu daal di koy fay koppar ga mu leen mayoon ba mu mat sëkk, ndax munta joxe xaalisam ba noppi nag du jot ci soxnaam, ba noppi ñu tegal ko ci ni bëgguñu ko. Ñoom ñaar ñi leen nag jotoon nañ leen a daan 6 weeru kaso ak sursis. Benn ba moom lañu tëdd foofee ca prison bu Mbàkke. Jamono ji nag daal dinañ leen di bàyyi. Lu jëm ca kopparu Modou Gningue gile itam, seenu njaboot daal dina koy dajale ba mu mat sëkk, daal di koy fay kile di Modou Gningue. Ginnaaw ba tribunal instance bu Mbàkke daal di leen di daan 6 weeru kaso, kon doon leen toppee lii di escroquerie au mariage gi ñu def ngor si di Modou Gningue te ñëwoon takk seen doom jëlee di Fatou Thioune, mayoon ko may gu njëkk gu toll ci 800 000 ak lu teg, te moom xale bu jigéen bi lànk ne du sekk ak moom ndax bëgg ko benn yoon. Mbokk internet yi, fii dañuy yem ak yéen tey ci seen actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.